الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu te leen siyaare bu baax a baax te di leen baloon ak bu baax itam. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax itam sëñ Mamadou Mbacké si Fallu, Yàlla na ko borom bi dolli jégal ak yërmande. Noonu la ñuy ñaanale képp koo xam ni yaa ngi ñuy teewlu di ñu topp fii ci Saxum Touba ci seen émission bii Daaray Xam Seen Diine. Ñu ci laay biirante ci Nahjul Qadaa'il Haaj, te moo di yoonu fajuk aajo bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di jéggulu ci ñàkk leer gi ak yi nga xam ne ay ngànt la ci biir, di leen ko tuubul bu baax a baax. Yéen ñi nga xam yéen ay borom xam-xam di ko topp ak ñi nga xam ne bëgg nañ mu gën a leer. Am na yéene mu leer lool, waaye léeg-léeg nag bargeeg làmmiñ wu taq wi du doon suñ coobare. Ñu ngi leen koy jéglu bu baax a baax. Kon nag defoon nañ première partie bi ci njëlbeenu téere bi. Waxoon nañ leen tey kon la ñuy tàmbali dugg téere bi incha allahu rabbi, ci téere bii di Nahjul Qadaa'il Haaj, te mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. Leeraloon nañ leen ko ci bi ñuy tàmbali bee weesu. Kon nag nam ko baaxoo defee rek, tàmbali ci turu Yàlla, jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo di wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yàlla na Yàlla jël tedd nga Yàlla mi nga xam ne aji kawe, sotti ko ci sunu sang Muhammad ak ay saxaabam ak ay ñoñam, te mu dal leen musal mucc gu sax dàkk. Ginnaaw bu mu wax ni xaala wax na ibnu sayxi kay doomi sëriñam ba, alladi mooy ki nga xam ne laa yaxmadu du sant fii nafsihi ca boppam si wasmihi lu dul turam wa Muhammadun te mooy Muhammad. Mu wax ni kii wax day ki bind téere bii ci Nahjul Qadaa'il Haaj di doomi sëriñam, booba mi ngi wax Maamad Anta Sali. Booba bi muy wax loolu fii la toll woon, booba ci moom la nekkoon ci loxoom, yoroon wirdu xaadar bi waajuram yoroon. Mu ni nag mi ngi sant suñ borom bu baax a baax, wala boog amut boog lenn lu muy sant ci jëmmam lu dul tudd gi ñu ko tudde Muhammad. Boo xoolee jëmmam ba mu jeex tàkk daal, amul lenn lu ko ci neex lu dul tudd gi nga xam tudde nañ ko Muhammad. Mu wax ne nag alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ne xadd satara sutural na maa ibi sama ayib, wakaana ta mu nekk lii ñeel ma, wa nasara ta mu dimbali ma. Mu ne maa ngi sant suñu borom moom mi nga xam ne moom moo suturaal sama ayib, sama ayib yépp, te it nekk koo xam ne dafa maa dimbali ci lépp. Bu ñu waxee ayib nag, ñoom seen daraja tax na ak seen maqaama lay nekk ayib ci ñoom, ba doon ñu mel ni ñun, tiyaaba lay doon ci ñun, waaye ab yoon lay doon ci ñun. Mu ne subhaanahu, soril naa ko lépp lu ko jomb. Rabban mbir mu di ab buur boo xam ni kariman aji tedd la, jaada boobu tabe na lee ñeel ma bi maa ca la nga xam ne xadd xadaa wamatal na ma ko lu sukkri ñeel sant ko. Maa ngi sant suñu borom moom mi nga xam ni moom mooy aji tedd ji, di buur boo xam ne ñeel na mbooleem mbindeef yépp, mag ñi ak ndaw ñi. Di ko sant moom mi nga xam ni moom wamatal tedd nga ju sax dakk. Mu ne wa huwa ta moom day alladi mooy ki nga xam ni jaala def na xusnal adabi rafet teggin, yux fii dana nëbbu jahalatan ak réer wa qubha nasabi ak bonu askan. Mu ne moom suñu borom moom mi nga xam ne dinaa ko sant moom mi nga xam ni moom moo def rafet ay teggin, dina nëbbal doomu aadama bi ak réer. Lu mu réer réer, bu fekkee dafa bari ay teggin, dinañ jàpp ne mu fi ab xam-xam, fekk ne jàngul dara. Bu fekkee dafa bokkoon ci askan woo xam ne itam askan woo dañ leen a xeeb ci saaxir, dina ko nëbbal askan wa ba ko gis di nga ko yëkkati ngir teggin yi mu amee. Kon teggin lu mu am solo la. Mu ne waqas sa jagleel na ahlal ilmi ñooñ xam-xam wal aadaabi ay teggin bil faws ci tuufu bi soob ci jub wa sabab ak yool. Mu ne ba tey jagleel na ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi te ànd ak teggin, ñi am xam-xam bu ànd ak teggin ak tuufu mooy ak koomal. Mu jagleel leen ak maanaam ak jàppandal ay xéewal, waaye ak jub akub yool. Suñ borom mi nga xam ni moo jagleel ñi am xam-xam bu ànd ak teggin ak yool akuk njub, mi ngi koy sant bu baax a baax. Mu ne suma salaat topp xéewal bi salaam ak jàmm Arraaqi wala bisalaam ci jàmm, arraaqi ci aji Yàlla nekk ci aji yéeg ja, alladi ka nga xam ne artaxaa yéegoon na alal buraaq ci kaw alburaax. Mu ni Yàlla na Yàlla jàmm, Yàlla na Yàlla jël jàmm ak xéewal ak mucc gu sax dàkk sotti ko ci nga xam ni moo yéegoon ci alburaax jamono ji nga xam ne moom la doon rañaani di wuyu ji borom bi subhaanahu wa taala. Te boo di subhaana alladi asra bi abdihi laylan mina masjidil haram balaa ji jeex. Te kooku moo di sayidna sunu sang addaai ka aji woote ilal xalaaqi jëme ci bindaa kon ba bi ahsanil adab ci gën gaa rafet teggin fil axlaaq ci jikko yi. Te kooku boo ko bëggee xam daal mooy ki nga xam ni mooy sunu sang, moom mi nga xam naka jekk dafa mos di woote jëme ci borom bi subhaanahu wa taala ci gën gaa rafet ay teggin ci mboolem jikko yi. Muhammadin moo di Muhammad wa alihi ak ay ñoom as-subaaq ña di way raw, wa sahbi ak i saxaabaam alxaawiina ña di way laq fadlal baaqi ngëneel aji des ja. Mu ni tamit mi ngi koy ñaanal ba léegi Muhammad moom daal moo ay ñoom ak ay saxaabaam, Yàlla neen Yàlla defal jàmm ñoom ñi nga xam ñoo laq ngëneelu suñu borom moom mi nga xam ne moo aji des. Muhammadin Muhammad wa ali ak i ñoom ak i ñoñam as-subaaqi ña di way raw ña di way jiitu, wa sahbi ak i saxaabam alxaawiina ña di way laq fadlal baaqi ngëneelal Yàlla mi aji des. Fa asbatu saxaloon nañ ñoom saxaaba ya an nusxa laahi biirante bilaa siqaaq ci lu ŋaayoo, is ngir malaku moom la woon nañ an nufus seen bakkan ya bistirqaaqi ci sàkkuloo jàmmloo. Soxoon nañ ci laahi biirante di dimbalante ci lu ënt ak benn ŋaayoo, ngir lañ tàggatoon nañ seen bakkan ba moom ko ba fu ñu ko jëmale rek foofu lay jëm, waaye bakkan bi dirise wu leen woon. Fa at la fa moom la woon nañ al amwaal seen alal ya bi infaaqi ci dëppale bi laa ri ay naasi ci lu dul njistal nit ñi wa nefax ak naafeq. Moom la woon nañ seen alal ya mooy daan nañ jël seen alal yi, tàmbaloon nañ ko di jël seen alal yi di ko dundale, maanaam di dimbaleen seen biir ci lu dul ñuy bëgg ku leen ci gërëm wala ku leen ci sant, jubluwuñ ci woon njistal te ak naafeq yi tamit raxutoon ci biir. Lañ doon def lépp seen diggante ci seen alal borom bi subhaanahu wa taala rek moo tax ñu koy def. Wa wasuxoo dëgërloo woon nañ bi naafi ci Yàlla mi aji jariñe arrazaq tey aji wërsëgale, tawakkulan ak wakkirlu alayhi ci moom fil arzaq ci wërsëg yi. Dëgërloo woon nañ ci Yàlla mi nga xam tam moo yor njariñ waaye moo yor wërsëg, wakkirlu ci moom lépp lu mën a doon, ndax wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Suñ borom lépp loo xam jaam bi maanaam jox na ko ko rek dina ko delloo lu ko ëpp. Mu waxaa ba tey ni kaanu nekkoon nañ sawin tilaaqi di borom boyal ila uxra jëm ci alaxira, iswaajuhu ba ñu jàkkaarloog addarata wujj wa bi tilaax ci passé, wala addarata lorja bi tilaax ci passé. Mu ne nekkoon nañ ñoo xam day dañoo wàccoon adduna jubul alaxira, ndax adduna ak alaxira dañ leen jàppee ñaari wujj yoo xam ni mënuñoo bokk genn kër, te faaw nga bàyyi ci kenn ngir nga jàpp kenn. Ñoom nag ñoo xam ne adduna kërug jaarukaay rek la, te it kër gu ñàkk solo la, ñu fase ko jublu alaxira. Te doomu aadama lépp lu muy def rek alaxira la war a jiital ci addunaam, ndax wabtaxi fii ma aataaka llaahu daara axira wala tansa nasiibaka mina dunya. Bi suñ borom waxee na ngeen sàkku alaxira dee leen ko jiital, waaye bu leen fàtt seen adduna. Lam ci jublu mooy alaxira mooy li mënta ñàkk ci doomu aadama ngir mu sàkku ko. Adduna nag moom lam cay sàkku lu néew néew la doon, te mooy la muy fàggu jëm ëllëg yamal xam war ko jariñ. Mu ni lam yutraku mosuñoo bàyyi li soxla ngir tiit awim la wala ñàkk amran mbir minal mudabbiri xalaaqi ci settantal mbir aji bind ji. Mosuñoo bàyyi benn mbir ngir tiit, maanaam tiit ci alal wala ñàkk ku ñàkk, ba tax borom bi subhaanahu wa taala duñ ko teewlu mukk ci benn simili bu jàll wala benn saa. Amul benn waxtu buy jàll ak ñàkk teeleen settantal kiimtaan suñu borom wala ak tiit ak mbir mu mën a doon. Bal li fi ne sabatu saxaloon nañ fil amri ci ndigal wala fil amri ci mbir fil aswaaq ci marché yi, lam yulhim musu leen yitteel xëynal aswaaq yi koomi marché. Mu ni kon amul benn mbir boo xam ni mus naa tax ñu bàyyi li ñuy def. Saa bu ndigal musa dikk rek marché ba lu mu neex neex du tax ñu bàyyi ndigal suñu borom. Masalan nga nekk ci marché bi tey, marché bi neex lool, ñu noddu, client yi wër la, Nga bañ client yi raw la ba tax nga nekk bañ a julli ji, suñ borom dina la xañ client ya te di nga am bàkkaar mag a mag. Mu wax loolu nag ci misaal ba tey mooy kon lu la client yi wër-wër lu mu bari bari dañ ko misaal ci njaay rek, waaye ak lépp lu mën a doon da nga nekk ca loolu lu mu nekk nekk njariñ lu teew, gannaaw ndigalu borom bi teew na, na nga ko bàyyi dem def ndigalu borom bi. Ñoom nag amul benn mbir boo xam ne mos naa yóbbu seen fit wala mu yóbbu seen xol wala mu tiital leen ba tax ñuy bàyyi borom ndigalu borom bi subhaanahu wa taala dem teew na. Wa kasafu te wuññoon nañ du junnatal afaaqi lëndëm lëndëmi gox yi bi leen mi ci xam-xam wala amal ak jëfe wala fex ak dëppoo. Moom leeraloon nañ gox yi nga xam dafa lëndëmoon ci ay caaxaan ci ak réer, ci lan lañ ko leerale ci xam-xam ak jëfe seen xam-xam waaye nekk benn. Ak kirim yéemal kaw teefu tedd nga biim ci ñoom mi des mina saada min saada sange xusaaqi ña xusaaqi ña di way làq wala xusaaqi ña di way ñaw xusaaqi ña di way ñaw xaasu làqoon nañ alxalaawata neex ka minal masaaqi tukkee ca mos ga. Mu ne yéemal kawteefu tedd nga ji nga xam ne suñu borom sax defal na ko saxaabatu rasul, ñoom ñi nga xam ni làq nañ ay ngëneel yu kawe kawe ci ngëneel borom subhaanahu wa taala ba mus neex ga nga xam ni tukkee na ca loolee. Alayhim yàlla nekk ci ñoom riddan ngërëm bii ci moom wala bii ci ñoom ulaaqi ba danaa dajeeg man ka nga xam ni ihtawa làq na siyaadata itlaaq cangu boyal ga muhammadan tama muhammad salla yàlla dool teral alayhi ci moom albaaxi aji des wa alihi ak ñi ñam wa sahbi ak saxaabaam al atbaaqi ña way teenu asmaan. Mooy mi ngi sant yonent bi salaam tey ñaan yàlla nag suñu borom dajale ak ngërëmam moom mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yépp. Yàlla na ko yàlla dool teral yàlla mi nga xam ne moo aji des di ak ay saxaabaam ñoom ñi nga xam dañoo kawe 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 goo xam ni dafa mel ni seenu kawe toll na ni kawe kawe asamaan te moo di al atbaaq. Mu ne haada yëgal ni wa inni naka man al yawma tey zu ijaaba borom ak wuyu laa baadal muridina lenn ci taalibe yi zawil inaaba ña di boromuk tuub. Mu ne yëgal ni kon tey nag dinaa wuyu lenn ci taalibe yi nga xam ni boromuk tuub lañ, maanaam dañoo sàkkoon ti man xattala bu sàkkoon nañ nas man aw way xawaa woow dana làq te adduba ay teggin liyeta addabu ngir ñu tegginu wasaako loolee wajabaa lu war la. Mu ne yëgal ni tey jii daal dinaa wuyu lenn ci taalibe yi nga xam ni boromuk tuub lañ, ñoom ñi nga xam ne ñoo dikkoon ci man sàkku ma defal leen taalif téere boo xam ni day waral ñu am ay teggin. Te ngir nit ki am ay teggin nag dafa nekk mbir moo xam ne lu war la. Is ngir kullu man képp nga xam ne raama sàkku na bi xayrihi ci lu dul moom ay teggin, wala raama sàkku na attibaa ak topp bi xayrihi ci lu dul moom ay teggin, fa innahu naka moom kookee yoxaramu def na ko xañ fawdan ak texe wante fan aku jariñ. Képp koo xam ne yaa ngi sàkku mbir mu mën a doon ak topp yàlla ak mbir mu mën a doon te nga sàkku ci lu baax jaariwoo ko ci ay teggin, suñu borom dina la xañ ak texe waaye dina xañ ak jariñu itam. Waxoo moom teggin day xayru kantin mooy ngën gi kom fi daareen ci ñaari kër yépp. Wa xayru ma ak lépp loo xam ne ak ngën gi lépp loo xam ne rek antasa tedd nga la bii ci moom zo kay borom tedd nga. Mu ni moom day mooy ngën gi kom ci ñaari kër yépp ci àdduna àlaxira. Lépp loo xam te doomu aadama dina ko am bari tiitaroo lu mu réeree rek ay teggin moo ko gën a tedd suñu borom moom mi borom tedd nga ji. Li annahu ni ko ngir naka moo ay teggin mu nawirul jinaan day leeral xol kama yu xar bi naka muy jigeele naka mu lay jigeel àjjana àjjana. Ndax teggin kat day leeral xol doomu aadama bi ba mu xam yàlla man di ko setantal man di teewlu ay mbiram, waaye noonu itam da lay jigeele àjjana. Wayu jibu dina waral almadaxa tagg wa ndalal jiiraani fa dëkkandoo ya, dina waral tamit say dëkkandoo tagg la kama yu baidu nekk mi lay sorelee anañ neeraan wala sawara. Naka noonu itam ni mu lay jigee ni mu lay waralee say dëkkandoo tagg la, noonu lay warale itam noonu la lay soreele itam li ñuy wax sawara. Mu ne faqumtu ma jug musri'an mbir mu may aji gaaw ila jawaab jëm ci tontu wa atta ji tamay yaakaar arida ngërëm maasa bu ànd ko yool. Mu ne maa ngi jug nag gaaw jëm ci tontu taaliba yooyu te yaakaar ci tontu gi ma leen tontu ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala gu ànd ak ab yoolam. Madd muunuhu la mu làmmool nasrul waali mu ne wesaru kilifa ga waliyu wa alxaaji wa attaji tamay yaakaar bii ci moom xaraa al aji faju xaajo. Muy nag mooy wesar loo xam ne waliyu wu ñuy wax alxaaji moo ko maanaam way wesar woo xam ne waliyu wu ñuy wax alxaaji moo ko taalifoon tënk ko mu gàtt lool nag Nga xam daanaka làmmoo na mbooleem li nga xam ni ñëf jiitu woon taalifoon nañ ko, nga xam ne boo ko taalifee day mel taalif nga la weesoon lépp ci ay xeeti soññee. Li jamihi ngir ak booleem maa tisaar maa tisaar ànd ak gàtt jullama lépp la nga xam ne farraqoo tasaaro woon na almus wala farraqoo teqal woon na ko almusannifoon way taalif ya alxudamaa ji way jiitu, ngir dajale na lépp loo xam daal ñëf jiitu woon te doon taalif ay téere, moom dajal na ko ci téereem boobu. Moo tax mu tànn téereem boobu daal di ko taalifaat, dolli ci leneen loo xam nag ay waxi boppam la. Mu ne wa kullama lépp loo xam daal xal la doy na, xal la néew na bi léegi tefaa ci doy xayrun moo gën mena kasa mena kasi mena kasiri yaa ji bari zilaana ji boromu coono. Muy lépp loo xam daal lu tuuti la te mën a jariñ doomu aadama bi moo gën fuuf lu bari lool nga di ko lang-langee te sax mën na laa bañ amal njariñ. Nazamtuhu way naa ko nazman mu di way woo xam ne xawaa làq na almanaafi ay jariñ bi fadli man ca ngënee la ka nga xam ni waada digge na ak yu daa fa jan ga jañ ga. Mu ne dinaa ko way nag mu nekk way woo xam wuy jariñ la, wuy làq ngëneel suñu borom bi nga xam ni moo dig jullit ñi ne leen ñi nga xam ne way gëm lañ dinaa leen jañal lor joo xam war lor bépp lor boo xam dina ñëw ci ñoom. Inna Allaha yudaafiu an alladina amanu. Mu ne ni laal leen ndax lee man ax wi ba ma làq bi ci jëm adruwaana ngërëm wala am na ak kóolute yawmal xawfi ca bisu ragal ba wala xufraan ak njëggal, ndax kon mën naa am suñu borom defal ma ci ma làq ci ngërëmam ak kóolute ca bis ba nga xam bisu ragal la waaye ak njëggalu borom ba subhaanahu wa taala. Mu ne alaykumu dénk naa leen yaa maasara tullaabi yéen mboolem way sàkku yi, summa alaykum topp ma dénkaat leen bisal tala bisal jaww ci biir tontu. Mu ne dénk naa leen yéen mboolem taalibe yi sàkku maanaam ak njub, topp ma dénkaat leen ci bii la tontu, dénk goo xam naa bëgg ngeen jàpp ko lool te jëfandikoo ko, ndax su ngeen ko defee mën na jariñ lu bari bari. Ndax fii nekk na ci moom téere bi kat mel ne axlaaq ci ay jikko wala aadaaba ay teggin ak ay teggin yoo xam ne ak ay teggin maa yoo xam ni sa yaquudukum xalsat na leen womat ila sawaab jëm ci jub. Ndax kat téere bi làmboo na ci ay jikko ak ay teggin yoo xam ne képp koo topp dina la womat jëmale ci yoon wa gën a jub. Fii nekk na ca moom ba tey mel ne irsaal ci ak jub, ci ak jubal wal ifaat ak jariñ maa lépp loo xam ne laa yemal du yokkatloo bi minhu ci moom zo iraada kay borom taalibe. Mu nekk na ci biir téere bi tamit loo xam day jubal doomu aadama waaye daf koy jariñ, loo xam ne képp koo xam topp na ko du yokkatloo mukk ki nga xam ne aji namm dara la, mooy ki nga xam ne ab taalibe la, mooy koy sàkku lu baax. Waaye tawi aji yemoo la moom mubtadiun aji tàmbali ji wa muntahi ak aji daytalu ji fii nafi ca njariñ la wa xayruhu yiwam wa laa yantahi du jeex mukk. Mooy ki nga xam ne mooy doog a tàmbalee jàng nag ak ki nga xam dafa dem ba jàpp ne jeexal na fànn yépp, ñoom ñëpp mën nañ cee jariñu, ndax li nga xam nekk na téere bi ay yiw kenn xamul nu mu toll. Is ngir xadd xawaa làq na kayfiyatul wusul melo àgg ga li axsanil axlaaqi te gën ngaa def jikko ya wal mamuuli ak mébét ya wala wal mamuuli ak lañu yaakaar. Mu ne ngir lan téere bi làq na bépp melokaan boo xam ne doomu aadama mën na cee jaar ba yegg ci borom subhaanahu wa taala ci rafetlu ay jikko ak lépp loo xam yaakaar nañ ko doomu aadama bi. Mu ne sàmmaytoo tudde naa ko nag Nahjul Qadaa'il Haaj ngiru fajuk aajo fii xas di saraxi sayxinaa ci ngóob mbayum suñu sëriñ Abdal Xaaj. Mu ne maa ngi koy tudde nag yoonu fajuk aajo ci ngóob mbayum suñu sëriñ te mooy Abdal Xaaj. Mu ne wallaahu waa sol dinaa ñaan laaxa Yàlla rabbi sama borom at taqabbula ak nangu bi fadlihi ca ngëneelam wa ay yuttim ba motalem ala amala jëf ya. Waa ko waa yakun ba mu nekk itam kasmihi nekk turam wa fayos lahu mu yéwénal axwaala ma mbiri képp nga xam ne yaqra'uhu jàng na ko fa yuflihu te mu texeel ko. Mu ne ba mu nekk ba tam ba tey téere bi wuy aw turam ci yéwénal mbiri képp koo xam ne jàng nga ko, waaye mu nekk loo xam te day texeel képp koo xam ne jàng nga ko, waaye du yem jàng gi mooy waaye jëfe gi. Wa an yu'izani ba mu musal ma ba tey min ree ak ci njistal wala ujub ak aaw bil muxtaari ci daraja kuñ tànn ga zilli waaye kay borom borosol ba. Mu ni itam maa ngi ñaan ba tey léegi suñu borom musal ma ci lépp loo xam njistal la, musal ma ci aaw te mooy naw ci jëf ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne mooy borom drapeau bi. Wa min siwaahuma ak walif yeneen yu dul ñoom ñaar yi mi ne resal ci ay caay-caay ak yépp yoo xam rek ay xeeti caay-caay la yu bokkut ak njistal ak aaw bi mu lim fii. Wa an yejud ba may ma lee ñeel ma bil fadaay ci ngëneelam. Wa an yu'izani ba musal ma taala ma taala ka aji kawe abadan ba faw min sharri iblis ci ay iblis allazi iblis maa xam ne tamarada féttéeru na. Mu ngi ñaan ba tey ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe mu musal ko ci iblis ba faw, Iblis mi nga xam ne dafa féeteerlu ngir la nàggum naagu suñ moom sant ko bañ ngir rëy gu nekk ca moom. Wa sarrama ak ayu lépp la nga xam ne xalaqa bind na ko fi at suuf. Wama ak lépp loo xam ne xalaqa bind na ko fi sama ci asamaan. Wama ak lépp loo xam ne bay nu maa nekk sa diggante ñoom ñaar. Yàlla na ma Yàlla musal ci ayu lépp lu am ay, moo xam ne suñu bind mu nekk ci kaw suuf, wala mu nekk ci kaw asamaan, wala mu nekk ci diggante asamaan ak suuf. Wa an yejule ba may ma ba maye lee ñeel ma bi tibaa'i xayril wara ci topp ngeen gi min def al mustafai kadi kuñ nangu am ram moom, wala kadi kuñ nangu am tinoom, tino mooy ram ba léegi, al mutax kadi kuñ topp. Baada salaat yi gën a ak julloom alayhi Yàlla nekk ci moom bi salaam ci jàmm, wa Ali ak ñoom, wa sahbi ak saxaabam belan fi sam ci lu dog. Huna fii antahat la jeexee tarjumatul kitaabi, tarjumaane téere bi. Fa laa ne léegi nag kon ansarif dinaa wëlbatiku lil aadaa bi jëm ci ay teggin. Mu ne kon Yàlla nag suñu borom may xéewal goo xam dina ci topp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ni moom lañ nangu ak ram moom. Yàlla na Yàlla jël xéewal ak jàmm sotti ko ci moom ak ay saxaabam, goo xéewal goo xam du dog ba faw. Mu ne nag léegi tarjumaane téere bi moom fii la yem. Léegi nag kon day wëlbatiku jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jóg dëggantaan de. Kon nag mbokk yi, dañuy yemale foofu ba incha Allah ba beneen samedi ci waxtu wi, incha Allah ñu continuer ak yéen rek ci téere bi. Lépp loo xam ne jub na ci ñu sant ak suñu borom, lu ci dëng nag ñu jégal ñu xam ne ki na wax matut, lu ci leeru tamit ngeen gën koo leeral rek yéen borom xam-xam yi nga xam ne koy topp. Di tub bu baax tey jégal ci kàddu yi, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.